Ñëw.
Nuyoo, nuyoo.
May nuyu tamit. Kii soxna Khady Kébé mu baax mi. Gis naa ko démb.
Non, doo ko, maa ngi koy doog a gis loolu moom, maa ngi koy doog a Waaw.
Waaw, xaaral ma ñëw. Loolu soxna Khady Kébé kii la.
Loolu
Kii na xujj nii moo na Khady Kébé demal. May nuyuwaale, déglu leen ma de.
Koy nuyu noonu.
May nuyuwaale ajaratu Ana Jamanka mu baax mi.
Billaay, billaay.
Ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy nuyu.
Dëgg-dëgg di ko jox wàccu waayam.
Namm nañ ko.
Namm nañ ko, wax dëgg fa Yàlla, ñun bëggoon nañ ko gis tamit. Ci dressage yeeg délégation yi. Waaw, ndax tamit wa neexu ba neexul. Waaye usu moom côté bee dem Jomaay door na ko fa, nañu wax dëgg nag. Ndax bas loo ko mën a waxal xëy na ñaar ñee.
Ñaareem yaa ngi taxaw. Ñaareem yaa ngi def président.
Mama dagga ma li yaa ndax ñaareem yaa ngi def président.
Présidente.
Présidente.
Waaw.
Waaw, waaye nun damaa xam usu mi, mais usu mi lu mu ñu nëbb Ana Jamanka.
Ah.
Ah, Ana Jamanka, ñu ngi nuyu Ana Jamanka. Waaw, na déedéet. Lu muy nëbb Ana Jamanka?
Bu ko kenn wane.
Ah, nu muy nëbb Ana Jamanka usu mi? Yow Momar, loxoti la foto Ana Jamanka adu si bàcc ne sa micro am na problème, da nga ko fayoon. Heureusement, heureusement. Momar, loxotil ma photo Ana Jamanka.
Lu dal Ana?
Dama ko dama ko namm, dara dalu ko.
Dara Ko namm rek.
Dama ko namm.
C'est-à-dire xam nga xam nga ñaari polygame ñoo yor réew mi.
te vraiment Ñi six.
Kenn ki nag.
Six. Ah, kee.
Wax dëgg de.
Moo ndaje.
Moo ndaje am na ñaar.
Ñaar la yor.
Kii yor ñaar.
Kii yor ñaar.
Kii yor ñaar.
Bas yor ñaar.
Mais Bas daal mi ngi war a ñaar.
Bas mi ngi war a ñaar moom. Ndax dëgg dëgg neexul ba neexul.
Ñaar yaa ngi feeñ.
Mais nun danoo soxla.
Waaw.
Comme fi ñu toll nii wujje national.
Waaw.
Danoo bëgg nag ñoom ñëpp seen fan nañ génn.
Nañ génn.
Waaw, ndax au moins sax.
Ñi ci yor.
Oh, Ana Jamanka.
Ana ngo.
Oh là là. Quel kii. Bone boo daat na. Quelle grande dame. Xam nga ne Ana Jamanka bi bu ñëwoon tey jii.
Te léegi dafa gën a leer. Gis ngeen, gëj ngeen gis Ana.
Gis ma ko.
Gis kay.
Man gis naa ci ay photo.
Ana dafa gën a leer léegi.
Ana dafa gën a leer.
Belli.
Vraiment gën a belli.
Gën a rafet.
Gën a rafet.
Macha Allah.
Waaye li ñu bëgg ñun.
Non, dañoo gis mu ci tax ñu.
Waaw, mais li ñu bëgg, man li ma bëgg mooy non, li ñu bëgg.
Non, moi, j'ai vu Anna.
Non, xaaral, nee na tudd déggoo nu.
Waaw.
Nee na tudd, xam nga yow xale nga, da nga ñu déggul.
Waaw, maa ngi déglu, xaaral ma déglu, waaw, maa ngi déglu.
Musóor baa ngi wadd.
Maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Musóor bi dina mos a toroxal. Léegi neen tudd, bàyyi ma xel, nopp baax laa ba nga jox ma ko.
Waaw, aca aca.
Donc dañoo bëgg ñun, parce que pour defanteeg ñaar ñee. Mari xoon mu baax mi, ah, ak ab sa wesh wesh.
Ak sa mu baax mi.
Waaw, ab sa mu baax mi.
Baax mi rek.
Waaw, ma mari xoon mu baax mi ak ab sa mu baax mi.
Waaw.
Mais dañoo bëgg tamit seen i nawle tamit.
Waaw.
Côté primature génn.
Génn.
Oh, xoolal ma lii rek. Quelle belle dame.
Umra la woon.
Bi umra la woon, quelle belle dame.
Xam nga kii war xam nga mu seet war naa taxaw nii, Khady Kébé taxaw nii.
Kii Ba pare, est-ce que xam lu ma gën a neex? Mooy boo xoolee bu baax, mu sell mi ndeysaan, usu mu sell, usu nag lu ma ko bañ bañ bañ, nañ ko nangu nag, des fois mu sell, de temps en temps day sell, usu de temps en temps day sell, te xool diggante ndeysaan neexul ba neexul.
Pourtant yow da ngaa niroog Ana.
Bu ma ko waxati de, loo tëgg rax ci përëb. Léegi bàyyi dem sama seytaane, damay ruube. Léegi fi mu ne nii neexul ba neexul. Neexul ba neexul. Mais xam nga ne boo xoolee neexul ba neexul, seytaane naa bëgg naa jaxase Sonko ak Jomaay, waaye ñoom ñaar dañoo ànd nag, parce que boo xoolee bu baax, Sonko am na Khady Kébé.
Waaw.
Jomaay am Mari Xoon. Mari Xoon ak Khady Kébé benn lañu. Ana wesh wesh.
Waaw.
Ab sa wesh wesh.
Dëgg la.
Ana fu mu ñoddee er yi.
Waaw.
Ab sa da ko dàqoo ma ñoddee. Ànd foofu dem.
Parce que ñoom ñaar ay ce sont des.
Voilà.
Non.
Donc moo tax ñoom.
Ouais, c'est des intellectuels.
C'est ça, ma reine. Tout à
Dama demee seet côté droit bi.
Côté droit bi dafa xaw a kii. Léegi kii ñëw na wesh wesh bu nekk ba pare ñu daal ne je vous salue les amis. Donc ñaari wesh wesh ak ñaari traditionnel. Kon ñun tamit le peuple réclame.
Waaw.
Dëgg-dëgg.
La présence.
La présence de Anna.
Waaw, au côté
au côté de Oussou.
Waaw.
Waaw, parce que ñun dëgg-dëgg neex ba neexul.
Waaw.
Mais Oussou nag mais Oussou na respecté ay quand même.
Dëgg dëgg.
Mais il faut pas na Oussou respecté ay quand même.
Dëgg.
Parce que ñun xam na ne Khady Kébé mooy ay soxna Khady Kébé mu baax mi mooy ay, mais ñun gisaguñu ayu soxna Anna Jamanka mu baax mi. Ah, kii nga xam ne wax dëgg yaa neexu ba neexu, soxna Anna mii, ah, boo ko jotee moo jël parole bi wax.
Dëgg la.
Xam nga soxna Khady Kébé ndeysaan dafa yiw sell waxul, mais kii nga xam ne dëgg-dëgg soxna Anna Jamanka mii, mais Oussou mi lan la?
Mais man dama jaaxle si Ousmane Sonko mi. Mais lu tax, pourquoi nun ah soxna Khady Kébé kese moom mooy dressé?
Dëgg la.
Mais dañoo bëgg gis dressage soxna Anna.
Waaw.
Ah, dañu gis dressage soxna Anna. Wax dëgg Yàlla, ah.
Non, Anna dafa amul jot.
Dafa amul.
Amul jot, amul jot, dafa nekk ci ay affaire.
Ah, dafa am loo ci xam.
Dafay, waaw, mu ngi liggéey, mu ngi voyager.
Ah, kon da nga bëgg wax ni kee moom liggéeyul.
Non, mais moi non, kee sax, mais kii moo gën a nekk ci kii bi.
Kon kee liggéeyul.
Dafa jàpp daal.
Kon kee mooy toog di
Anna daa jàpp. Vous savez que moi j'aime bien Anna.
Mais nous aussi.
La belle Anna.
Mais nous aussi. Raison pour laquelle nous leur demandons de venir.
Voilà.
Il faut qu'elle soit présente.
Il faut que ça présente quand même.
Elle est très belle.
Moo ndaje rek nañu woon ay soxnaam, ñu ne sa ay soxnaam moo ndaje bee ca assemblée.
Moo ndaje di wane
Wóor na Yàlla di ngeen fi maxe du ngeen gis ay soxnaam.
Non, dafa ma jaaxal man moo ndaje.
Moor moom sax waay.
Mais moo ndaje ma dama moo ndaje dina tooy de.
Day tukki rek.
Gis naa ko ca muy taxawaal ca xaw ban dëkk moo xew mu ne ma kanamam googu man leen lu Yàlla xam doy na. Mais vraiment vraiment sonn naa, sa muso bi dina musa daanu so.
Dafa mel ni Anna la ëpp bopp rek.
Non, Anna ma.
Ah non, j'adore Anna quand même.
Oui, elle est adorable.
Elle est adorable.
Non, vraiment, c'est quelqu'un de bien, ah.
Waaw, non, je l'aime beaucoup moi, Anna. Je sais pas, je l'adore
Anna ku am sutura la.
Waaw, et puis elle est très classe.
Elle est très classe.
Elle est très résiliente.
Très résiliente, waaw, ah.
Très, très belle aussi.
Elle est très
Maa ngi insisté ci belam bi rek tamit.
Elle est très
Man loolu maa ko offense.
Waaw, mooy ah, gis nga.
Mais tuuti.
Maa ngi insisté rek.
Kay doon génn fii.
Ki dara offense à femme de premier ministre.
Maa la wax loolu.
Waaw.
Offense à
À femme de premier ministre, waaw. Bu bees la, dañ koy créer toute pièce.
Moom sañ naa offense.
Kii neexul a jëwal, xam nga kii neexul a ruube, ñun dañuy ruube.
Te ngaa génn fii.
Xaaral ma tëj fii naan baa ma génn fi moo gën, affaire femme yi jiguma, baa ma génn fi.
Fii la toog keroog. Xoolal, xoolal. Dóor fii dóor ci kub.
Sama kanam kay.
Xoolal day
Balaa ñëw noppi gars yi affaire yi dugg ci kaw. Ok, sama kanam.
Affaire femme yi jiguma. Waaw, maa ngi nii fexe naa ba xool ak madame Faye Sall ak sa Faye man ne bañ a gis, dégg nga, su ma ci bëggee boole nag kii, mais Oussou daal vraiment Oussou sonn nañu.
On a besoin de vos femmes.
On a besoin de vos deux femmes, ndax wax dëgg Yàlla ñun nanu woon les femmes. Ah, man dressage Anna Diamanka.
Nga ne de vos.
Ah.
De vos deux femmes.
De vos deux femmes.
Waaw, tey ñoo wax de vos femmes rek.
Waaw.
Ah oui, si, de vos deux femmes.
Non, de vos femmes.
De vos femmes, nen na femme ñun Oussou xamuñu ko dara.
Dañu wax femme rek.
Oussou lépp la caché.
Lépp la
Li bëri wax yëpp.
Léppam la nëbb.
Waaw, Oussou kañ la ñëw ci affaire femme yi?
Beaucoup du ci wax.
Te xoolal ñu ngi ñeme Yàlla yëpp. Oussou loo ko wax ci femme bu ni patt lay def.
Noppi du tontu de.
Da ngeen nar a tëdd, da ngeen nar a nekk fii te xam nga da ngeen koy indi problème ni ngeen di wax ak ci femme yi, da ngeen di tourné waat xel bi, da ngeen di xëy guddi mu
Ah.
Tëj leen.
Nañ ñëw ci.
Tëj leen chapitre bi, indi leneen.
Xaama ni c'est nañ tëj sama xaama génn ci femme bala maa déraper wóoru te Oussou temps yi xol bi dafa.
Te booy bi xel bi dafa am fu mu dem.
Te kii.
Ndiw.
Non, damaa xam ne man su ma amee ñaari soxna.
Ku leen na ñaari soxla la.
Su ma amee ay.
Kan moo la ko wax?
Waa léegi Waa léegi damaa xam ne man.
Su ma amee ay soxna. Su ma amee ay soxna.
Léegi waa léegi man damaa xam ne man su ma toogee di leen seetaan ngeen di wax ci kenn te ma namm ko lool, da ngeen yàq sama guddi.
Nga ni.
Wax naa ba pare kay.
Jaaraat.
Boo nee Ousmane Sonko plateau bi.
Xam na Abdou Nguer ne woon na keroog nga ne kii round bi général dina ko tëj, mais bii.
Ba koy dégg, ba mu koy dégg seen.
Bii moom.
Wala Abdou dama envoyé message, nee na ma sànq plateau bi Abdou Nguer ak Bah Diakhaté def dañ koy tëj. Ma ne ko télé bi lay tëj.
Abdou Nguer saa yu nee na ma.
Télé bi moom Nii tëjal.
Non, télé, non, télé bi aw ma ci yaakaar. Bàyyi ma créé beneen télé en attendant les événements.
Créé woon mi ngi ci suuf de.
Dama créé mi ci suuf. Non, bii aw ma ci yaakaar, gis nga bii.